Kees ña ca kaso ba ñoo doon xeex ak garde pénitentiaire ya leen di téye foofee, ndax nag jàpp ni liñ leen fay téye dafa ëpp te kenn waxut dara ci seen mbir, mel ni dañ leen fa sànni fàtte leen fa, mooy longue détention yi. Loolee nag am na ci ñu amee ay blessure ci ñaari wàll yëpp, muy ñoom ñi ñu fa tëj ak ñi leen fa téye. Cheikh Anta Diop.
Ci bu 4 waxtu jotee ci bëccëg, ñiy dëkk ci pegg prison bi di maison d'arrêt et de correction bu Thiès dégg ay dóori lacrymogène. Boo ñëwee sax ci bunt bi, daanaka xet gi day jolli. Ñenn ci ñi ñu jokkool nee nañu ay jàppante yu metti moo amoon ci diggante ñi ñu teg loxo di ay prisonniers ak ñi leen di garder ci biir prison bi. Am na sax nee nañu ñu ci am ay gaañu gaañu. Nee nañu li sooke mbir mi bokk na ci xibaar yi ñu jot ci ñenn ñi. Nee nañ li gën a sooke mbir mi moom mooy ñenn ci prisonniers yi dañ ne liñ leen téye ci prison bi dafa yàgg lool te kenn àttewu leen. Leneen it lu leen metti bokk na ci nee nañu ñam yi leen di jox daanaka dafa xaw a doy waar. Bi mbir mi amee nag, ñenn ci kilifa yi ngànk wàllu yoon dem nañu ci maison d'arrêt et de correction bu Thiès doon waxtaan ak ñii doon fippu ci biir prison bi. Ba dalandi am na, nee nañu sax duggaat nañu seeni nekk, waaye li ci mën a nekk mooy ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan ba jafe-jafe yi am ñu mën koo saafara ba jàmm dikkaat ci maison d'arrêt et de correction bu Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak Touba. Ndox mi nag bari bari goo xam ni benn ci bassin yi nga xamante ne nii nag dafa taw woon lu bari, moom dafa mujj màbb tey ji nag wàcc ndox ma. Ndox ma nag tasaaroo foofa yëpp, yegg ca tool ya, nangu nag ay tool yi gerte ak itam yenn ci yoon yoo xamante ne nii xel xalaatut jaarati fa fi mu ne nii nag. Ñoom nee nañu gouvernement gi daal cellam ji ci ndox mi ci Touba lu leen yéem la fi mu ne nii nag. Mu nekk ñetteelu bassin boo xamante ne nii toj na, gannaaw ba nga xamee ni bu Pof di ak bu Daaru Rahman toj na. Tey ji nag bu Kër Kàbb moo ci topp. Pape Mbaye Diaw.
Ñoo ngi defaat alerte rek ba léegi. Ndox mi, yéen a ngi dégg ndox mi de, xam ngeen ne lii wax dëgg yàlla jaadu.
Loolu di woote wàllu goo xamante ni kii dëkk ca Ndokk mi ngi koy def gannaaw ba nga xamante ni bassin Kër Kàbb bi dafa séddee, ndox mi di wal di dugg ci tool yi. Li nag doon ñetteelu bassin boo xamante ni séddee nañ ci dëkk bi gannaaw bassin Pofdi bi ak bu Daaru Raxman, te ndox mépp li ci ëpp Ndokk la jëm. Moustapha Niang dëkk ci dëkk boobu di ko metti lu.
Bassin yi moom dafa mel ni ñoom bu ñu ko fee def waa Ndokk lañ, waa Ndokk tax ñu def ko. Bi ñaari bassin yi njëkk yi tojee ci 15 août bi ci la yàq tool yi jardin yi. Actuellement nag tool yi nawet yi la soxla, diggante ay gerte ak dugub ak yooyu nga xam ne nit ñi moom lañ yaakaar, moom la affaire bi mujj song. Commencé Kër Kàbbu, jaar Mbuluñ, romb Ngasama, jaar ci bassin yi, bassin ancien bassin yi ba Ndokk, ba fi ñu toll nii passé na Ndokk lu ëpp 1 kilomètre. Tool yi nekkoon foofu yëpp yàq na ko.
Jamono ji nag askan wa nekk ca Ndokk nee nañ fi mu ne nii mënatunoo dem fenn. Ndox ma jóge ca bassin Kër Kàbbu boobu moo tax yoon yi jëm ca dëkk boobu bépp fi mu ne nii kenn mënta dem, kenn mënta dikk. Moustapha Niang dëkk ca dëkk booba di xamle ne ñi nga xamante ni dañoo ŋànk nguur gi nag dañ leen a seetaan.
Amul benn yoon woo xam ne nii waa Ndokk mën nañ cee jaar génn, amatul. Yàgg nañoo wax, xanaa dañoo mënta nopp, waaye nopp sax lañu waroon def, ndax ay at a ngi nii ñuy wax dara saafarawut. Ren nag dafa jéggi dayoo ba léegi nii gisaguñ benn autorité boo xam ne ñoo na taxaw.
Jafe-jafe yi di wéy ca Ndokk ak béykat yi nga xamante ni ñoo am seeni tool ci wetu bassin Kër Kàbb. Ndox ma nekk ca bassin ba mooy génn di tuuru ci tool yi. Lii nag doon ñetteelu bassin yoo xamante ni moo nekk ci dëkk bi daal di déborder. Ndox mi nag indi ay yàqu-yàqu yu bari ci béykat yi.
Yéen a ngi dégg ndox mi de, xam ngeen ne lii wax dëgg yàlla jaaduwul.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Loolu nag mooy yoot ña nga xam ne ñoo nekkee ca Ballu, ca département bu Bakel. Ñoom itam jaaxle lool ci fi mu ne nii barrage yu Manantali bay gàll courant ba foofee nag ndox ma la mënatut a téye, ba tax bu ko téyee faw barrage bi toj, moo tax faw ñu wàcc ndox mi mu génn. Bu génnee nag ci kaw nit ñi la jëm ak ci kaw tool yi. Loolu daaw xewoon na fa ba indi woon fa ay jafe-jafe yu méttee mét di ay jëya. Maire bi nag nee na leen ko yóbbu waaj ndem moo fi sës fi mu ne nii. Cheikhna Camara mooy maire Ballu. Ñu déglu ko ci micro sunu ndaw la foofe ca diwaan ba Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo.
Dama am alerte au niveau de l'OMVS pour ñu informer que il est possible d'ici demain ñu lâcher encore le barrage de Manantali. Alors yëpp xam na su fekkente ni barrage de Manantali ñu lâcher ko, day créer inondation bu rëy ci communes yi nekk au bord du fleuve Sénégal et particulièrement commune de Balou. La informé nañu toute la population, jël nañu disposition yi, autorités yi, tout le monde est informé pour que ñu mën a fexe catastrophe bi ñu amoon daaw bañ a am. Dañuy ñaan yàlla rek pour que catastrophe 2024 bañ a am cette année.
Ñu wéy ci biir xibaar yi gannaaw ba nga xam ni 7 minute moo tegu ci 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ousmane Sonko nga woon Italie bi mu jógee Dubaï tey jii nag la doon xamale sénégalais yi ci diaspora bi plan de redressement bi lu ci nekk ak lu ciy seen cër. Foofee la leen xamale nag ni yoon moom munta bañ a ñàkk a liggéey ci rapport Cour des comptes bi, ndax lii réew mi nekkee yépp ñoom ñoo ñu ko yóbbee, ñoom ñi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall. Loolu nag du lépp du fa doxee rek tàbbi géej, faaw ñu wuy yi ñu xool lan moo waral lu ni mel. Tey jii la ko baamuwaat foofee ca Italie gam doon waxee, ñu teewlu ci Ndongo Ka.
Ca Italie, Ousmane Sonko dellu siwaat ci dette bi leen Macky Sall bàyyil. Moom premier ministre ni nag dette bi gàcce la sax nag ci ñu koy tudd, waaye muy dalal xel yi nag ni ñi nga xamante ne nii ñoo daal dee sooke nag lu nu mel, faaw dees nañuy rendre compte nag ci kanamu yoon.
Lii crime financier la, lu garaaw a garaaw la. Te man de Ousmane Sonko ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi ne leen kenn ku ne takk ndiggam ba pare ne leen nañu nëpp nëppal mbir mi. Loolu mënul ne. Est-ce que am na kenn rek fii ci salle bi, kenn rek ku d'accord ni lii dañ ko war a classer sans suite? Est-ce que am na ku ci d'accord? Est-ce que ànd ngeen ak man ci ni képp koo xam ne dugg nga ci tappale yii ba lor réew mi war naa rendre compte peuple bi à travers sa justice? Parce que loolu mooy la première condition pour que plus jamais nit dootul am sañ-sañ ñu dénk la nga teggi charte réew mi teg fële di doxalee nu la neexee. Loolu waratul am ci Sénégal.
Ci salle bu fees dell ki militant yu partem, Ousmane Sonko dolli ci it ni pôle judiciaire financier daal dinañ koy saisir ba noppi ci bile dette, waaye tamit mu ni ko yabu xam ne nag procédure yi ci tukkee du lenn loo xamante ne nii nit mën na cee yaakaar ngir mu bañ a antu, ndax ñoom doon na loo xamante ne nii lu ñuy surveiller lay doon.
Que rapport Cour des comptes am na, yéet nañ ko ñi ñu ko war a yéeg. Pôle judiciaire financier commencé na liggéeyam. Ñun nag dee nañu duñu dugg ci dossier judiciaire naan defal ni defal lële, waaye dinañu jël suñu responsabilité ba kenn du fi yàq dossier judiciaire, parce que la justice doit être correctement rendue.
Ousmane Sonko wax ne tamit ku jàpp ni yëf yi fayantoo la, du loolu, dafa fekk ni rek ñoom taxawaay bii nu am mooy fexe nag ba képp ku nekk responsabilité boo mënte am ci wàllu gi yoon daal di ciy def liggéeyam.
Bu ñu kenn dugal wala ñu gëmloo ni ñun dañoo nekk ci vengeance wala règlement de compte. Ba ñuy def ñoom neexoon na lool nag, waaye ñun fay wuñu, waxuñu vengeance, justice la ñu wax.
Moom premier ministre yëkkati yile kàddu nag ci ab ndaje bu mu doon amal ca Milan, ànde kook diaspora wu parti bii di Pastef, ngir présenter leen nag lii di plan de redressement économique et social bu Sénégal.
Jërëjëf Ndongo Ka. Ñu des ak moom ba léegi, Ousmane Sonko premier ministre. Ñi nga xam ne nag ñoom ñi ngi ŋàññ gouvernement bu mujj bi ak parti état, tontu na leen, nee na ñi mu wóolu lay duggal ci biir gouvernement bi, ñu ànd am ndam mbaa ñu ànd lajj, waaye nag mënut a jël koo xamante ne nii yoonam nekku ci, jox ko poste boo xamante ne nii lu ko neex la fay def. Ñu déglu ko.
Ndax tey dañoo yor nguur nag. Contrat social boo yoree nguur bokkul ak contrat social boo nekkee ci opposition. Waaye lenn ci ñun dañu continuer ci contrat social ba ngay nekk opposition. Nañu moytu coowu fal nañ ma jox poste. Nañu moytu it coowu ku ayewal sa moome. Naam, ku xeex ba ñu dénk la réew da ngay ànd ak ñi nga bokkaloon xeex mi liggéey. Man loolu laa gëm. Moo xam dañ ko tuddee parti état wala ñu tuddee ko nu leen neex, état boo dem parti état fa nekk. Tey Amérique parti état fa nekk. Naka lañ lay joxee réew ñu ne la déedéet, ministère de la justice waroo ko dénk koo àndaloon, demal seet koo xam ne yoonam newu ci nga teg ko foofu. Ministère sangam waroo fa teg koo àndaloon, demal seet koo xam ne yoonam newu ci woon, amaana sax dala doon xeex nga jox ko ministère boobu. Loolu mooy ban réew? Loolu fan la am ci àdduna? Waaye li am solo mooy koo fa munti tegit du dox ci coobare boppam, day dox ci kaw chartu réew mi. Man nag ñi ma bokkal ñu gëm projet, ñoom laa mun a àndal ñu liggéey projet bi. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni dañ leen sàggane. Déedéet, fii nit yàgg na fee nekk opposition, ñu tëj ay nitam, gaañ ay nitam, waaye kenn musu fee egg ci pouvoir ne maa ngi voté assemblée nationale lu ma indemniser képp koo xam ne door nañ la wala gaañ nañ la. Loolu musul am Sénégal. Naam, amaana mbir mi matul, amaana ay njuumte am na ci, amaana ay omission am na ci. Nañ ko waxtaanee ci calme. Dafa am ñoo xam ne jox nañ leen, joxaat leen, joxaat leen, gis nañu résultat bi. Tey seen stratégie yépp mooy naka la ñuy def ba tirer le débat vers le bas. Est-ce que mus ngeen gis am réew ñu ne président de la République Tabb na gouvernement ci kaw proposition premier ministre am, opposition ne day marche, marche pour gouvernement. Loolu ban réew la musa am? Maa ngi koy doog a dégg ci àdduna. Nit ñi respecter l'ordre public, respecter le bien public. Te pourtant ñun loolu ñu taxoon a xeex. Est-ce que dañuy nangu ñu continuer, surtout avec l'avènement des réseaux sociaux, ñu continuer dañu noot ci débat public boo xam ne chaque jour yaa ngi xool nooy yàqee sa moroom? Tant que ñu ngi ci loolu, dina jafe ñu développé wu.
Foofee ca ndaje ma, le ministre des finances waxee ne nag alxamis la diaspora bond yi di tàmbali, muy ay obligation yoo xam ne dinañu ko mën a jënd bu ko gouvernement bi lancé. Bu ko defee nag, waa Sénégal ya nekk ca bitim réew, ñoom nag financé gouvernement Sénégal, lebal ko xaalis. Loolu nag dina tàmbali kon alxamis le 18 septembre. Cheikh Diba moo ko wax, ñu déglu ko ci ndaje moom nga xamante ne nii fa lañ doon leerale plan de redressement bi.
Un volet de l'APE ñu réservé ko à ce qu'on appelle.
Fi mu ne nii dañuy waajal li nga xamee moom mooy APE, di ko jaarale ci bon citoyen patriotique, di ay bon yoo xam ne diaspora bi ñoo ngi leen ciy xaar bu baax a baax. Dinañ ko lancé nu mu gën a gaawee, di ci woo diaspora sénégalaise bi yépp ak fu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ñëw bokk ci financement bi, ndax jamono ji Sénégal moo soxla. Ñoo ngi góorgóorlu depuis 18 weer, waaye ba fii diaspora bi dugalagul ci loxoom. Ñu ngi am jafe-jafe yenn saa yi di dem ci marché yi, ndax jamono jii ni situation bi réew mi tëddee tax na marché yu bari dañu ñoo tëju. Waaye nag bu diaspora bi ñëwee, li ñu bëgg lépp ci wàllum financement dinañ ko am, jaarale ko ci APE yooyee ak bon citoyen patriotique yi. Dinañ ko lancé 18 ci weeru septembre bi di ñëw. Ci ñeenti bànqaas nag lay lalu, muy mode de financement boo xam ne wóor dëgg la def. Ku ci dugal sa koppar di nga xam fan la dugg te dina dellusiwaat ci yow. Loolu daal lañ foog ne buñ ko defee dina baax ci li nga xamee ne moom mooy transformation nationale bi, te ñoo ngi ci yaakaar diaspora bi bu baax a baax.
De participer à la transformation nationale.
Mu nekkoon Cheikh Diba, ministre des finances et du budget. Kaddu yi Mouhamed Diop moo ko doon tekki. 13 minute gannaaw 9 waxtu fépp ci biir réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Farba Ngom dañ ko séquestré, le chargé de communication wax, ndax nee na am na ñetti rapport yoo xam ni ay experts ñoom ñoo ko def, ordre de médecin daal leen di agréé, te bokkut ak Azoura Fall mi nga xamante ne nii ci ñoom la bokk, te moom médecin bi ko joxoon ba mu génn bokkut ci ordre des médecins. Kon woote taxas boor am na ci yëf yi, kumba am ndey ak kumba amul ndey ci gis-gisam. Mu jàpp ne nag ñoom duñu nangu nag beneen médecin boo xamante ne nii benn bànqaasu gouvernement bi dana ko fa dugal ngir muy faj Farba Ngom, ndax loolu du dal seen xel. Ñu déglu Abdoulaye Ndiaye, chargé de communication bi.
Mu révélé ñetti feebar ci moom. Ñu indi trois médecins yoo xam ne ordre des médecins du Sénégal moo ko tànn, ñu bokkul ak ñu am ñetti façon feebar yi ko dal, ñu ñëw saytu ko ne kii bi yëpp maintenir mu nekk ci mu nekk carcéral. Tey buñ toogee ñu xam dañ ko war a bàyyi mu dem faju ji, wala ñu dugal ko biir këram, ay médecins bi nekk à l'étranger ñu déplacé nit ñu faj ko ba mu dellu wér gi yaramam. Kon suñ jàppee ne juge bi mënta sukkandiku ci loolu pour may ko liberté provisoire pour mu dem faju ji, loolu li ñuy jàpp mooy dañoo séquestré Farba Ngom ci biir kaso bi. Ndax kon nag bu fekkee ordre des médecins du Sénégal mën ñoo gis ne Azoura Fall du ordre des médecins Sénégal ñoo ko choisir, benn médecin boppam la dem indi, ñu defal ko inspecteur médical ne mënta ne ci biir kaso bi, ñu bàyyi ko, te loolu du ordre des médecins du Sénégal moo ko def. Kon dañ gëm ne kumba amul ndey, kumba am ndey, kumba amul ndey moo am ci réew mi. Comme état pastefien lañ yor, gëmuñu ordre des médecins du Sénégal, médecin wu état pastefien doyuñu ko pour jëmmi honorable député maire d'Agnam Farba. Ñu ngi ci pavillon spécial, mais duñu d'accord benn médecin boo xam ne état du Sénégal moo ko yebal muy laal yaramam. Dinañ jël suñuy médecin bopp ñu dem di fekk ci biir di ko faj. Comme dañ ne nag bu tëddee guddi nelaw mën naa am mort nocturne, loolu duñu d'accord muy toog di continuer foofu. Avocat yi def nañ seen appel au niveau de chambre d'accusation, daañ ko topp ba li ñu yoon may ñu jël loolu. Farba Ngom dawul daayul. Ki ngay toppee 31 milliards, mu jox la une caution de 44 milliards 800 millions, investir àllam ci biir réew mi, des ci am fi njabootam, mën nga koo may liberté provisoire mu dem faju ji. Bu wéree boo koy toppaat nga dem di ko doog a toppaat, parce que institution 6 mois la yem. Def na 6 weer ci biir kaso bi, mënuñoo notifier avocat ne lii lañ koy toppee. Gis nga ay avocat met dundee def nañ conférence de presse ne seen client ñu dem jàpp Demba rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, nga xam ne mosuñu seq tractation d'argent, dem jël xaalisam ne ko xaalisu Farba moo ko moom, mu wan leen transaction bancaire yëpp ba mu leer nañ. Moo tax dossier bañ ko jëlee chambre d'accusation yóbbu ko fa, chambre d'accusation dafa kase.
Ñu daal di wax ci mouvement commune Sindia sunu yitte. Ñoom nag ñàkk kaaraange ga ca dëkk ba nag la ñuy wax ne nag moo leen ëlëm. Ñàkk ay lamp yu fay tàkk par guddi nag bokk na ci li ko waral, ba tax nag foofee am na ay jàngoro itam Yu ci mel ni jàngoro sida, wax nañ ni bëgg nañ ci ku leen dimbali ñu am ci pexe ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii nag dañuy jànkoonteeg moom foofee ca dëkk ba. Ay dara ceemaxo moom ci kuréel gi la bokk, ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Ça fait des années Sindia mu ngi souffrir ci ndox, mu ngi souffrir ci courant, mu ngi souffrir ci insécurité, mu ngi souffrir ci lépp. Léegi dem nañ sax ba léegi sida, drogue ak hépatite di wulee ñaay ci dëkk bi. Ñu ne nag am na loo xam ne urgence la, mënuñu ko seetaan. Donc dañuy ñëw toog interpeller surtout képp kuy autorité mu nekk urgence. Sindia benn poste de santé la am bu dépendre ci district sanitaire bu Popenguine, alors que Sindia lu muy recevoir ci ñu feebar moo ëpp Popenguine. Ci dëkk boo xam ne tu as une centaine au moins d'infrastructures muy mbéy. Beneen bi, Sindia dafa am frontière ak sept communes, mais communes yooyu yëpp boo demee di nga fa gis commissariat de police comme Saly et autres ou gendarmerie, mais Sindia amul brigade. Man je peux même confirmer que ni amul kenn ku nekk ci gouvernement Sénégal tey ne ngànk nga réew mi te yëguloo problème mu Sindia. Mais la question qu'on se pose mooy nan lañ lay waxee ci réew moom nga xam ne ab maire tappale moo fa nekk des années, population baa ngi souffrir, ñoom amuñu ndox bu ñu naan. Da ngay gis ay usine courant, poteau courant, mais centre ville bi amul courant. Ay société privée dañuy ñëw di teg ay bascule di fayeeku ay camion suñuy tali, mais tali yi yàqu na, kenn nguur gi defar ko, kenn du ko defar. On interpelle le gouvernement ba ci mu yónnee ay audit, yónnee OFNAC, ñu xool saytu mairie bi. Après ñoom li leen warloo ci ndoxum naan, ci courant, ci sécurité, ñu jóg ci léegi léegi. Nous ferons des séries de manifestations. Lépp lu ñu constitution Sénégal may, ñun à Sindia on est déterminé à le faire.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Syndicat des enseignants libres du Sénégal, SELS, ñoom nag dàquñ nag tàmbali ay plan d'action ngir gouvernement bi wuy ji ci li nga xam ne nag moo ko waroon a diggante, moo ko diggante woon ak ñoom ni dana leen ko defal te respecté wu ko. Seen bilan annuel lañ doon def tey ji. Ñoom syndicat bi nag doon war a soppi njiit li, waaye coppite gi nag njiit li moom boo moom moo fay desaat ndax moom dong mooy candidat. Umu Kalsum li.
Amidou Diédhiou nekk secrétaire général national bu kuréel gi ëmb jàngalekat yi ci Sénégal moo doon wax ay jafe-jafe jëm ci yéex-yéex gi am ci nguur gi motal bépp dige boo xamante ne diggoon na leen ko, ba tax na mu ngay woo rek njiit yu yees yi ñu fexe.
Mën nañu jàpp ni école bi dina tijji ci jàmm te daañu dugg ci année scolaire bu am jàmm, waaye buñ ko signé wul, muy Mansel, muy G7, muy bépp syndicat, kenn garant école bu dal.
4 at ci boppu syndicat bi, Amidou Diédhiou ma ngay rek wax ci bilan bi. Ci loole mu ciy fàttali jafe-jafe yi nga xamante ni taxaw na jëm ci wàllum situation enseignant décisionnaire yi.
Ci seen i jafe-jafe, moo xam manqué la jàngalekat, moo xam abri provisoire, moo xam question décisionnaire yi, moo xam formation jàngalekat yi, saa su ne taxaw nañ ci ba ànd ci saafara. Gouvernement Sénégal fi ñu koy xaaree jël engagement 13 janvier ni dinaa andi coppite ci décret yi, waaye nañ ko signé. Buñ ko signé, école Sénégal am jàmm. Buñ ko signé, ñu bokk doon benn, ñu jublu ci di refondation bopp.
Ci yooyu la jafe-jafe, au conseil bu dialogue social ci ki ko jiite di Mamadou Lamine Dianté ma ngay woo ñi nga xamante ni ñoo di parti yi ñu fexe di waxtaan ngir ñu mën a rek sàmm année scolaire bi.
Ñu bañ a dàkkal waxtaan bu war a dox suñu diggante, ñu waxtaan, te loolu la Haut Conseil social di liggéey pour que bu kii indee laaj, yow nga indi tontu boo xam ne dina mën a dalal xelam pour que liggéey bi mën a continuer, surtout que dañoo nekk ci jamono ji nga xam ne dañoo war a mettre en œuvre le pacte de stabilité.
Ngir rek mën a motal liggéeyam bi, SELS ma ngay taxaw rek ne dina amal liggéey nu mu waree ci li jëm ci soppi li nga xamante ni moo di système bi ñu jàngale fii ci Sénégal.
Umu Kalsum li ñu wax ci xabaar yi bitim réew ak waa Gambie. Ñoom nag ni ñu signante woon ak Espagne mooy ku ñu yóbbu ci migration circulaire nga nangu bu liggéey ba jeexee nga dellusiwaat. Ci 39 yi nga xam ne yóbbu woon nañ leen nag, 6 rek ñoo nangu loolu, 33 yi ci des yëpp nag dañoo daw dugg ci biir réew mi. Loolu nag dana leen yàqal la leen waa Espagne wax, ndax nee nañ leen may nañ leen ba 6 fan ci weeru octobre, bu fekkee ñëwuñu dootuñu mën a liggéey légalement ci biir Espagne. Te itam accord bi diggante ñaari réew yi mën na faa doxe nag daa di yàqu, ndax am na yeneen 50 yoo xam ne nag waroon nañ cee topp bu fekkee ni ñii respecté woon nañu lépp. Ñoom nag ñu ngi leen doon fay lu toll ci 1500 euros par mois ñi nga xam ni ñoom ñoo jotoon a dem, la waa Bloomberg wax. Muy li ci gën a fes nes gis ñu yegg si kon ci.
Ak athlétisme, championnat du monde yi kon tey la tàmbali fële ca Tokyo ca Japon. Sénégalais bu njëkk soobu ci mbir mi ci ñeenti sénégalais ñu fa teewal mooy Mamadou Fall Sarr, mu nekkoon kon ci rawante 100 mètres bi ci góor ñi.
Waaye moom ci demi-finale yi lay yem, ndax kon ci série am moom moo jël septième, def 10 secondes 25 centièmes. Ñu fàttali ni moom ci weeru juin bi passé la battroon kon record du Sénégal ci 10 secondes 3 centièmes. Moom kon bi yoon jotul àgg ci performance yooyu de. Ñu fàttali ni ci série am boobule ki jiitu doomu Afrique du Sud la di Gift Leotlela, moom mu ngi def chrono bu 9 secondes 87. Ci altine bi ñuy xaarandi kon du François Mendy, bokk kon ci athlète sénégalais yu gën a fës, moom dina rawante ci 110 mètres et maanaam kon daw boobu nga xamante ni kon dañuy daw di tëb ay et, ci lay jogante altine. Mardi kii di Sali Sarr ci wàllum triple saut lay amal ay qualification. Mercredi Amat Faye moom it dina amal ay qualification ci triple saut. Médaille d'or bu africain am kon ci bëccëg bu njëkk bi championnat du monde athlétisme, ki nga gagné di doomu Kenya, mu ngi wuyoo Béatrice Chebet, ci 10 000 mètres kon la doon rawante, jël kon place bu njëkk bi am ci médaille d'or. États-Unis moom it fës na ci bëccëg bu njëkk bi, ndax ñoom ci wàllum xële 4 fois 400 mètres ci góor ñi ñoo ci am médaille d'or. Ñuy xaarandi kon épreuve bokk na ci épreuve yi gën a yi ñuy gën a topp kon ci championnat du monde yi, maanaam 100 mètres yi. Suba ci dimanche bi incha allah la ñuy amal demi-finale yi ak finale 100 mètres yooyu lee ci jigéen ñi. Bokk na ci doomu Afrique yi ñuy topp di doomu Côte d'Ivoire bi di Marie-Josée Talou, moom dina bokk ci ñuy jongante. Ci góor ñi, Botswana bi di Letsile Tebogo mi nekkoon kon champion olympique ci 200 mètres ci Jeux olympiques yi weesu ca Paris. Ñëwaat Sénégal waxtaanee Association nationale de la presse sportive mi doon yeesal ay bànqaasam ni ki tey. Abdoulaye Thiam kon dañ ko falaat ci beneen mandat di ñetteelu mandat, ginnaaw bi nga xamante ne kon moom kese moo nekkoon candidat. Moom nee na sax ci ñetti mandat yi ci lay yem, te dañuy fexe rek ba dugal ko ci texte yi, su ko defee benn président du mën a weesu ñetti mandat ci boppu ANPS. Waxtaanee nañ tamit lépp lu jëm ci wàllum financement ANPS ak tamit accréditation yi ni ñu koy joxe. Ñenn ci compte rendu Ibrahima Khalil Faye.
Abdoulaye Thiam falaat nañ ko ci bopp Association nationale de la presse sportive ci ay tàccu. Mu nekkoon benn candidat. Abdoulaye Thiam dina def li nga xam ne mooy troisième mandat am, mu war a nekk dernier mandat am tamit.
2017 aw ma adversaire, 2021 aw ma adversaire. Léegi ma ne damay bàyyi xale yi, mag ñi ñëpp taxaw ma ne ma déedéet, doo bàyyi, il faut nga ñëw nga gunge ñu def sa dernier mandat. Ma def nag dernier mandat boo xam ne aussi dama ko ne il va falloir nag ñu changer.
Ci àdduna bu bari ay coppite, journalisme sportif di jànkonteel ay défis yu bari. Pour Abdoulaye Thiam, mandat bi dina def kéem kàttanam ba nga xam ne journaliste sportif yi dinañ mënal seen bopp ci wàllum koppar.
ANPS boo xoolee nit ñi 100 francs la ñuy cotiser, te loolu yorul association. Munoo weeru ci état rek. Chaque compétition bu jotee état yëkkati dara jox la, boo demee lépp nga sotti ko ci compétition bu d'Afrique, boo demee coupe du monde loo munti am nga sotti ko ci. Su weesoo loolu ay mécènes, mais loolu c'est du mécénat. Loolu moo tax nag ma ñaan journalistes yi aussi, il faut ñu mettre en place benn commission marketing boo xam ne day permettre journalistes yi, ay association bi mu am xaalis boo xam ne dina leen permettre bu ñu waree def formation duñu laaj kenn xaalis.
Wàllum accréditation yi nekk sujet bu soxaloon trop ña nekkoon ci assemblée générale ba. Journaliste bi di Waxani Johnson jàpp na ni délivrance accréditation yi dañ ko war a jox ki nga xam ne mooy ANPS mu gérer ko.
Dama jàpp ni tey jot na fédération wut yeneen pexe yi leen di éviter loo ñu am yenn problème yi. Bokk na ci pexe yi fexe ba délégué ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa ANPS, mu dénk leen li nga xamante ni moom mooy defaru accréditation yi, parce que ñi association boobu ñoo gën a xam ñan ñooy ay membre am, ñoom ñoo gën a xam naka la presse bi di doxee ba ñu mën a xam kan ak kan la ñu war a jox.
Gannaaw ba ñu falee président ANPS, assemblée générale bi tamit permettre woon na ñu renouveler comité exécutif bi, waaye itam yeneen commission yi ab texte bu bees tamit daal dinañ ko adopté ci assemblée générale bi.
Ibrahima Khalil Faye yokk ci ni kon suñu jigéen di Soda Thiam moom la ñu tabaat ci boppu commission jigéen yu ANPS, ñu ko ci félicité. Ñu waxtaanee football ca bitim réew, ca Angleterre, ñeenteelu bëccëg Premier League. Pape Matar Sarr daal di dugal pour Tottenham mi daan kon 3 bal ci dara West Ham bu El Hadj Malick Diouf mi joué match bi yëpp. Moom kon bi match bi jeexee, ndax da ko promettre woon Matar gagné match bi day invité moromam, kon El Hadj Malick mooy invité añ Pape Matar Sarr. Idrissa Gana Gueye moom ak Iliman Ndiaye ñoom it nekkoon titulaire Ci Everton mi def match nul ak Aston Villa 0-0. Habib Diarra moom it nekkoon ci 11 départ bu Sunderland, ñoom it 0-0 lañ def ak Crystal Palace bu Ismaïla Sarr mi bokkuloon kon ci match boobu ndax gaañu gaañu bi mu amee woon ci journée bi passé. Ndam kon le Arsenal am ci kaw Nottingham Forest 3-0. Doomu Espagne bi di Zubimendi moo dugal ñaar but yu Arsenal. Ci dimanche bi kon suba ñuy xaarandi match bu am solo di derby bu Angleterre diggante Manchester City ak Manchester United bu 15h30 jotee. Ñu dem ca Allemagne, Nicolas Jackson joué matcham bu njëkk ak Bayern Munich mi daan Hambourg 5-0. Attaquant sénégalais bi dugg ci ndoxteelu ñaareelu période bi, daal di remplacer Gnabry mi dugal ci match bi. Harry Kane moom it dugal na ñaar, Luis Diaz bokk tamit ñu dugal ci match boobule. Kon Nicolas Jackson joué minute yu njëkk ak clubam bu bees bi. Guinée bi di Serhou Guirassy moom it daal di dugal bi bu njëkk bu Dortmund. Dortmund kon moom moo gagné kon ci match bi doxoon digganteem ak Heidenheim di club boo xamante ni promu la, 2-0. Ca France, ñeenteelu bëccëg Ligue 1, gardien international sénégalais bi di Yohan Diouf moom moo nekkoon titulaire ci camp yu OGC Nice, moom moo daan kon Nantes 1-0. AS Monaco am ndam ca Auxerre 2-1. Lamine Camara ci ñaareelu période bi la dugg, Krépin Diatta bokkuloon ci feuille de match bu Monaco. Ca Espagne, ñeenteelu bëccëg Liga, Real Madrid mi jiitu dafa dem fekki Real Sociedad daan ko 2-1. Kylian Mbappé ak kii di Arda Güler ñoo dugal but yu Real Madrid. Atlético Madrid moom it dafa daan Villarreal 2-0. Côté Villarreal, Pape Gueye dugg ci ñaareelu période bi daal di remplacer doomu Ghana bi di Thomas Partey. FC Barcelone suba ci dimanche bi day jongante digganteem ak Valence FC bu 19h jotee. Ñu jeexale ko ak Série A bu Italie, 7 but lañ dugal kon ci match bi gënoon fës ci bëccëg bi. Juventus Turin moo ci am ndam daan Inter Milan 4-3. Doomu Thuram yi kon ku nekk dugal ñoom it, Khéphren Thuram moom dugal na kon ci Juventus, magam aussi dugal pour équipe bu Inter Milan mi ñàkk kon 4-3. Ñu Naples moom dafa daan kon Fiorentina ci terrain 3-1. Fii lañu yem ko.
Wally Seck dakkal na lépp luy activité musicale ba fi ak jëmi jamono. Artiste bi moo ko wax ci ab vidéo partagé ko ci réseaux sociaux yi. Moom nag wax na lépp lu ko ci metti. Ñu teewlu kàdduy Wally Seck.
Yàlla dafa dogal ni dama may rakk, am ay xarit, am di jàmm, ay doomi jàmbur yoo xamante ni Yàlla dogal na ci man la ñuy amee seen wërsëg gannaaw Yàlla. Alors sur ce, maam ku ma bokkal ndey ak baay, ñu koy wax Seydina Alioune Seck, doon footballeur bu mag, am contrat ca Italie, ñëw vacances. Li may wax ci nguuru Macky Sall la. Ñëw vacances, génn, ñu ne ko critique, convoqué ko, mu dem directement 100 mètres. 15 jours après, baal ñu dañ laa jaawale. Papa Thione kaawam duma ci dugg, balaa Yàlla di ko jël, yoon setal na ko, alhamdulilah. Mais man Wally Ballago Seck, sama carrière yëpp, sama àdduna yëpp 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 yëpp, dama ko wékk ci Yàlla. Wóolu ko lool nag, muy sama xarit, ma gëm ko. Dégg naa fi lu ne kenn mësuma dégg. Pour l'instant, Wally Ballago Seck mi ngi suspendre lépp lu jëm ci activité musicale am jusqu'à nouvel ordre. Man ci boppam, man Wally, maa bëgg sama justice sénégalaise woolu ma, tontu leen. Franchement, j'en peux plus, je n'en peux plus. Dama am jabar, ami doom, ñu bëri yaakaar. Man nag dara safatuma. Pare naa ba pare, pare naa partout. Je suis prêt pour tout, je suis prêt, pare naa carrément, carrément.
Wàllu musique.